Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Xibaar yi ñu dooree ko ci diwaanu Thiès, wax ci faatu borom Jakarta boobee di wuyu ki turu Aliou Diallo. Moom nag ni mu génnee àdduna yéeme na, waaye itam doy na waar loolu. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw ba nga xamante ni waajuram bu góor toog na le 23 mars bi weesu, waajuram bu jigéen daal di ko yëgal ni que seen doom bi di Aliou ñibbisiwul daanaka 2 fan. Waral nag mu nekk nag ab jaaxle bu nga xamante ni jàppoon na leen loolu. Moom waajuram bu góor nag sax ne ñu man ci laa jug dem fépp foo xamante ni daal war naa fa mën a gis ay xaritam, laaj leen ko, waaye nag du kenn ci ñoom ko nga xamante ni daal andi na ci ay leeral. Ca ginnaaw boobee nag la kenn ci ay xaritam daal di ñëw ne ko nag gis naa ko am client ba nga xamante ni yeboon na ko foofee daal la jëgale jot ay information. Ñoom nag ñu toog ba ci bisu Korité, daanaka àllarba bi ñu weesu, ca jamonoy maanaam waxtu ci ngoon lañ leen yëgal ni ko daal am na ko nga xamante ni dañ koo gis, ñu daal di koy maanaam fekk mu génn àdduna foofee ci àllu Morolan. Moom nag biñ ko yëgalee la daal di woo ka nga xamante ni rek moom moo di xaritam benn bakkan, muy sax ki nga xamante ni kooku la tuddee Aliou, muy doom ji faatu. Ñu ànd foofee ca gendarmerie bu Noto. Ba ñu àggee nag ñu won leen photo yi, mu xam ni nag kookee doomam la. Waaye nag moom sax nga xamante ni moom moo daal di génne àdduna, moom mii di waajuram bu góor di xam ne que daal kenn rendiwu ko, waaye itam nag même bu dee sax dañ ko daal di maanaam faat daal, gisul daal ay gaañu gaañu yu bëri yu nga xamante ni dina nekk indice ci nit ko nga xamante ni da doon xeex. Moom nag jamono bi mënul wax agression la mbaa règlement de compte la, lu ci mënti am daal doomam génn na àdduna ci anam boo nga xamante ni jaaxal na ko lool. Moom Aliou sax ca maanaam fa nga xamante ni fa lañ fekk ab néewam, foofee lañ ko daal di denc, ndax daanaka fekkoon na yaram bi commencé woon di soppeeku. Gannaaw nag digal bi nga xamante ni moom procureur digal na ko ñii di élément wu gendarmerie ak sapeur pompier ci teewaayu maire ba, waral sax moom mii di xale bu góor boobee di tuddi wuyu ki turu Aliou, am 25 at, dëkk foofee ca Katitaali, ñu daal di koy denc foofee ca diggante ñaari guy yu nekk ca yoonu Morolan. Mu nekk nag nakar ak tiis ba nga xamante ni jamono bi askanu Kees kaay ñu ngi koy dundee ci maanaam mbirum Jakarta. Waral sax woy juróom bu góor ak turandoom yëpp daal ñaan ñii di kilifa yi ñu gën a bàyyi xel daal organisation Jakarta yi. Nee na ñoom sax bu ñu sañoon liir Jakarta dafay daal di génn ci diwaanu Cees kaay ba mu jeex tàkk, ndax seen doom ji ci anam yi mu faatoo ba tey jii nii daal ëlëm na seen xel. Enquête bi nag jamono bii nii mu ngi ci loxoy gendarmerie yi nga xamante ni am na ay tur yi nga xamante ni moom mooy juróom daanaka tudd nañ ko ci enquête bi. Daanaka ñooñu sax jamono bi yoon dina leen woo ngir ñu daal di wax ana lan lañ sekkoon ak Aliou, waaye itam ñu xool ana lan moo faat xale bu góor bi di woo ki turu Aliou, nekkoon nag ku ñu ràññee foofee ci diwaanu Thiali, waaye itam doon yëngu ci dawalu Jakarta. Ñu dem itam ba tey foofee ci diwaanu Ndakaaru, wax ca quartier Diamaguène Extension ca ñàkku rab. Foofee itam daanaka lu mel noonu moo fa daal di am, ndax nag gannaaw ab match de football ba nga xamante ni amoon na foofee ja gox boobee di ñàkku rab. Match boobee nag bi mu jeexee, ñaari xale yu góor daanaka ñoom ñoo fa daal di jàppante ba kenn ka nga xamante ni daal daanaka mu ngay wuyoo ki turu S Diop, moom moo daal di jàmpaaka xaritam bii di wuyoo ki turu Ma Ba. Moom sax daanaka bi mu ko jamee xaritam boobee dañ ko daal di yóbbu ca l'hôpital, waaye nag foofee la daal di ñàkk bakkanam. Ñoom ñaar nag sax daanaka ci jàppante match de football boobee la seen coow daal di jóge daal ba ay jamante paaka daal di ci am. Bu ñu sukkandikoo nag ci ña nga xamante ni sax ñoom ñoo fekkee jéye boobee, ñu ngi xamal ni que ki nga xamante ni moom moo faat xaritam boobee daanaka moom dafa daal di jëli paaka këram rek, gannaaw ba match bi jeexee ñëw wax xaritam bi bu dee ñeme nga rek li ngay def kaa ñu dem ci ruq daal di xeex. Xarit ba nag daanaka même bu dee topp ko ci woon, moom mi nga xamante ni moom moo daal di faat xaritam boobee daal daf ko daal di forcer xeex ak moom, daal di koy jam paaka. Mbir mi nag ba mu amee, ki jam paaka bi wuyu ki turu S Diop, moom ay police daf ko daal di teg loxo, maanaam police bu Jaxaay. Waaye itam xaritam boobee daal gannaaw bu ñu wonee autopsie bi, wane nañ ko daal ab arme blanche moom moo daal di maanaam laal lii di dënnam. Loolee sax moo andi ab hémorragie interne, waral mu daal di ñàkk bakkanam. Xale bu góor bi nga xam ne nag moom moo faat kii di Ma Ba, moom nag daal nañ koy jéppal procureur de la République ci àjjuma ji nii, bu ñu sukkandikoo ci taskatu xabaar yi. Ñu dem itam ba tey rek foofee ca diwaanu Mbour, dem ca prison boobee. Foofu nag daanaka ab opération bu yaatoo yaatu de contrôle moo amoon ca biir maison d'arrêt et de correction bu Mbour. Opération boobu sax moom moo daal di maanaam feeñal lu toll ci 30 téléphone yi nga xamante ni daanaka.
Prisonniers yi ñoom ñoo ko yore woon ci seeni ay biir cellule. Ñoom nag daanaka téléphone yooyu sax ñu ngi ko dencoon ci seeni suufu ay matelas, waaye itam ci yenn ci seeni ay bagage. Loolu nag moo leen doon dimbali ñuy communiquer ak ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biti. Loolee sax moom moo waral jamono boobee nag ñii di maanaam garde pénitentiaire daal di nangu téléphone yooyee, delloo ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi maanaam prison boobee. Waaye loolee nag nemmeeku gi sax benn maanaam désordre wala benn jàppante bo nga xamante ni am na diggante ñii di ñañu tëj foofee ak ñii di garde pénitentiaire ya. Ba tey rek ci wàllum kaso, ñu dem foofee itam ca camp pénal bu Ndakaaru. Foofu nag daanaka ay jàppante moom lañ fa daal di nemmeeku diggante ñii di ñañ fa tëj ak garde pénitentiaire yi. Ñoom nag sax daanaka li ñoom kaas moo di ñu gën leen jox seen àq ak seen yelleef. Waral nag sax ñoom ñu fi poon daal ngir daal di kaas loolee di seeni ay doléance. Ñu àddu ci maanaam mbir réew, ci mbiru réew mi, wax ci intersyndical bi nga xamante ni moom moo ngënk ñiy liggéey ci collectivité territoriale yi, maanaam USTCTS. Ñoom nag daanaka gannaaw bu ñu jaajëfalee kii di njiitu réew mi, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko félicité ci ñëw bi nga xamante ni ñëw na ko ci bopp réew mi. Ñoom nag daanaka nemmeeku nañ sax que ñu ngi woon ci ay grève, waaye nag ñoom dafa mel ni daal dañoo biisaat grève yooyee, ndax nag jamono bi dañoo daal di biisaat daanaka 3 fan jëm 4 fan yi nga xamante ni dañ koy woyal ci grève. Ñoom nag leen ni rek la ñuy ñaxtu di ko ñaaxaale kii di président Bassirou Diomaye Faye, moo di daal ñu gën a valoriser li nga xamante ni moom moo di seeni ay payoor, waaye itam seeni conditions de travail gën a jëm kanam, ndax ñoom nag daanaka ci li ko dalee ci nguuru Macky Sall ca njeexintal ba ba tey daal gis nañ ni que ay grève yi dul jeex, waral sax yenn saa yi ci biir mairie yi ngir am fa lii di kayitu juddu mbaa itam yeneen kayit yi nga xamante ni dafay lëkkaloo ak wàllu mairie dafay xaw a jafe loolool. Waral nag ñoom ñi di liggéey ci diwaanu maanaam mairie daal, à partir du lundi bii di ñëw daal ñoom daañu def li nga xamante ni moom moo di grève. Loole nag di àddu rek njiitu réew mi ngir mu gën a bàyyi xel ña nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci collectivité territoriale yi. Ñu àddu rek itam ba tey rek ci yeneen grève yi nga xamante ni chauffeur yi liggéey ci Allo Dakar jëm Thiès, ñoom nag ñoom ñoo ko daal di def. Ñoom nag gannaaw ab àddu bi nga xamante ni àddu woon nañ ko ci taskatu xabaar yi di wax li nga xamante ni maanaam moo leen naqari ci àjjuma ji, daal dinañuy bank seen yoxo ba ñu def nag benn dem ak dikk diggante Ndakaaru ak Thiès kaay. Ñoom nag li ñuy ñaxtu rek moom moo di daal transport irrégulier bi nga xamante ni loolu lañ leen di maanaam jàppee, ndax jàpp nañ sax jamono bi usagers yi ñoom la ñu gën a fonk, ndax nag seen oto maanaam mu ngi nekk dans de bonnes conditions. Waaye sax ñoom ñii daanaka niñ koy amalee ci professionnalisme, boo demee ca gare routière loolee du fa am. Te waaye ñoom nag leen rek moo leen daal di naqari moo di xaalis bi nga xamante ni dañ leen koy dagg ci kaw tali bi. Ñoom nag gën gaa néew dinañu leen di maanaam laaj 15 000 francs par semaine, te ñu bëri ci ñoom nag nekk ay borom kër. Waral nag ñuy àddu kii di njiitu réew mi gën leen jàppale ci li nga xamante ni moom moo di seen secteur boobee. Ñoom nag sax xam ne nañu que mat nañu lu toll ni ci daanaka 10 000 oto yi nga xamante ni daal ñu ngi daw ci biir réew mi, muy ñu tuddee ko daal Allo Dakar. Waaye ci biir Thiès kaay nag daanaka 800 ci ay oto yi nga xamante ni daal Allo Dakar la di daw diggante Ndakaaru ak Thiès, nemmeeku nañ ko fii nii. Waral nag ñoom jamono bii nii takku ba dëgër këcc la ñu daal di def ngir daal di àddu ñii di kilifa yi réew mi ñu gën leen bàyyi xel. Ca diwaanu Ziguinchor itam ñu àddu ret itam ca mouvement d'humeur bi nga xamante ni section Sintras daal dina ko yëgal. Ñoom nag li ko dalee 15 avril bi ñu jëm daal daañu def ab grève bu nga xamante ni daal dañuy wone daal ngir ñu gën leen a bàyyi xel, rawatina nag bërëbu fajukaay yi. Grève boobu nag ñu ngi ko yëgal askan yëpp ni nga daal 16 17 18 dinañ ko def li nga xamante ni moom moo di grève totale. Ñoom daal di gën a bàyyi xel daal jëwriñ bi nga xamante ni moom la ñu daal di dénk wàllum maanaam paj mi, mu gën a bàyyi xel lu ci mel ni daal avancé, maanaam ñu dugal leen ci wàllum IPRES, waaye itam ay contrat de prestataire yi nga xamante ni daal nemmeeku dañ ko foofee. Waaye itam ñu gën a def ay audit ci seen bërëbu liggéeyukaay yooyu, ndax itam bëriwaa na ay nit yu nga xamante ni jàpp nañ ni que foofee la ñuy liggéey, waaye itam bu weer deewee ñuy fayee ko, alors que ñooñu duñ fa sax teg benn yoon seen tànk. Mu nekk nag mbir mi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ca bërëbu fajukaay boobee nekk foofee ci diwaanu Ziguinchor, rawatina syndicat bi nga xamante ni moom moo ëmb ñiy liggéey ci wàllum paj mi. Ñu àddu ba tey ci ñi liggéey itam foofee Këru liggéeyukaay boobee di wàllum LONASE, ñoom nag gannaaw nag ay maanaam recrutement yi nga xamante ni ñoo ngi leen koy taxé, daal dinañuy ñëw wax ci effort yi nga xamante ni seen maanaam directeur bu bees bi daal dina koy wax. Ñoom nag jàpp nañ ko sax kër gi di LONASE daanaka li muy dugal ci koppar ci réewum Sénégal bëri na loolu. Waral nag ñuy xamal rek njiitu réew mu bees bi ak i naataangoom daal ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax anam yi nga xamante ni dañ koy liggéeyee. Ñu bëri ci ñoom sax daanaka ay prestataire lañu, amuñu contrat. Mu nekk nag jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom dañ koy dund, te daanaka sax ci biir maanaam yéen dëkk dëkkat yi toll ni ci maanaam 1500 kiosque ñu ngi ci biir dëkk yi ngir daal créer li nga xamante ni moom moo di ay maanaam emploi ci jamono bu nga xamante ni nag xëy ndaw ñi daal dinay compliqué lool. Waral nag ñoom ñi nga xamante ni daal ñoom ñooy liggéey ci wàllum maanaam LONASE, muy këru liggéeykaay boobee nga xamante ni daal wàllum loterie lay yëngatu, ña fay liggéey daal jamono bii di dànkaafu kii di njiiti réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gën leen a bàyyi xel bu baax a baax. Ñu àdd ba tey ci maanaam cérémonie passation service yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci li ko dalee maanaam àllarba jëm aljuma ji ni. Ministère yu bëri bëri daanaka jot nañu li nga xamante ni rek moom moo di seeni ay maanaam ministre yu bees, wàcc nañu seeni ay document, waaye itam waxtaan nañu. Jamono bi nag naar mën nañu wax ni que jëwriñ ñi nga xamante ni tabb nañ leen ngir ñu war a doxal seen liggéey fii ci maanaam gouvernement bu bees bi daal, ñoom ñëpp daanaka jël nañu fonction. Waaye nag jamono bi askanu Sénégal daal di xipp seen bët jàkkaarloo ak ñoom, xool ana fan la ñu nar a yóbbu li nga xamante ni rek moom moo di askanu suñu gaal. Lu ci mënti am daal, jamono bii nii secteur yu bëree bëri daal ci ay jafe-jafe la ñu daal di nekk, waaye itam sax waral ñenn ci maanaam agent yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci administration di gën a maanaam bàyyi xel li nga xamante ni moom moo di lettre bi Bassirou Diomaye Faye daal di yónnee ñi nekk ci biir administration. Waral sax moom président, moom Ousmane Sonko di maanaam premier ministre du Sénégal gën a xam ne daal lettre boobee nañ ko daal di partagé ci bépp bërëb bu nga xamante ni moo ngi ci biir maanaam Sénégal te ñu fay liggéey wàllum administration, ngir daal ñu gën a bàyyi xel lii di matukaay yi nga xamante ni président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy wax ngir ñu bàyyi ko xel. Ñëw it wàddu itam ci contrôle yi nga xamante ni jamono bii nemmee ko dañ ko fépp ci biir réew mi, muy ci wàllum dem beeg dikk bi, waaye itam takku der yi nu ñu maas nu ñu mànkoo wàcc ci kaw tali bi, xool defaat ab contrôle ci xool oto yi li ko dalee seen ay papier daal. Mel ni daal jamono bii nii Sénégal ci ay coppite yi nga xamante ni ñu ngi koy jund askanu Sénégal, loolee takk der yi commencé nañ koo wone di ko defee nag liggéey bu jaar yoon, ndax sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor seen ay ndaamaar di dawal ñoom ñoo sédd ni kat jamono bii Sénégal ñii di takk der yi daal commencé nañoo def liggéey bi nu mu jaaree yoon, donte sax ñenn ci maanaam ñoom daan nañu seetlu ko yenn saa yi bu ñu leen jàppee am na ñenn ci ñoom ñu leen doon laaj koppar, waaye yooyu sax li ko dalee daal bi président Bassirou Diomaye Faye ñëwee ci nguur gi ba léegi loolee itam dafa daal di dañ. Mel ni daal li ñu wax ni que Sénégal changement la ñu bëgg, loolee ñii di takku der yi dañ ko commencé njëkkee ci biir réewum Sénégal. Ñu àddu itam ci ab koppar bu nga xamante ni wax nañ ñu ko réewum Sénégal jot na ko. Loole nag daanaka sax nee nañu depuis mois de janvier ba tey nguuru Sénégal jote ko woon. Mu mel ni nag koppar googee dina dimbali gouvernement président Bassirou Diomaye Faye ci fàtt yenn maanaam bor yi nga xamante ni fekk nañ ko temm ci maanaam état wu Sénégal bi nga xamante ni daal daf ko fee daal di bàyyi. Lu ci mënti am daal jamono bii nii nguuru Sénégal daal taxaw na temm ngir daal di soppi yenn jafe-jafe ak yenn maanaam métital yi nga xamante ni fekk nañ ko ci doxalin réew mi nga xamante ni noonee lay doxee. Mbokk yi, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ak yeneen xibaar ak yeneen xibaar.